Léegi nag noonu la ñu waxtaane. Biñ àndee ci ay kàddu, yonente bi daal di laxas jóge ci xuru Zefraan, daal di jaar ci mbeddum doj mu ñuy wax al asafir, daal di fay bàyyi ko dem ci dëkk bu ñuy wax Addiya, daal di bàyyi Xanaan, te Xanaan mi ngi doon benn beñ bu mag, mu bàyyi ko ci wetu ndijoor, daal di wàcc fu jege Badar. Wàcce fu jege xuru Badar woowu. Foofu nag bañ fa taxawee ba wàcc fa, mu jóg moog Abu Bakar nag di xoolal boppam ba xam lan lay gis. Ba ñuy wëndeelu gis genn góor, góorug arab. Yonent bi laaj ko ni ko: waaw, loo xam ci waa Qurayshin, waa Màkka ak Muhammad mi ma dégg ñu ne ñoom dañuy bëgg a xeex? Da ko laaj ñaari arme yëpp ngir bëgg a nëbbu, bëgg góor gi bañ a xam ci moom dara. Dañu ko: Muhammad ak ñim àndal ak waa Qurayshin, ana loo dégg ci ñoom? Damaa dégg ñun dañoo am ay jafe-jafe. Góor gi ni ko: duma leen ko wax te waxu leen ma yéen fu ngeen bàyyi ko. Wax yonent bi loolu. Yonent bi ne ko: boo nu waxee nu wax la. Góor gi ne ko: waaw, kon noonu lay demee. Yonent bi ne ko: waaw. Góor gi ne ko: man de li ma dégg mooy Muhammad bi sàngam la génn. Bu fekkee kama wax wax na dëgg nag, jamono bi ñu toll barab sàngam la war a toll. Daal di wax béréb bi yonent bi wàcc net. Daal di ne ko: waa Quraysh dégg naa bis sàngam la ñu génn. Bu fekkee kama wax wax na dëgg, jamono bi ñu toll barab sàngam la ñu war a toll. Te fa mu wax it mooy net fa waa Quraysh nekk, fi armu Màkka bi. Góor gi loolu la wax. Ba mu àggalee yoon daal ni yonente bi: yéen ak yéenee ñan? Yonente bi ne ko: nahnu min maa'in, ñun ci ndox lañ bàyyi ko. Daal dëpp, daal ko yoon ginnaaw. Góor gi taxaw fa dina waaw, ndoxum lan? Ndax ndoxum Iraq la jublu wala ndoxum barab sàngam? Waaye moom lëntal na ko, ndax wax na ko ba noppi mu ne ko: nahnu min maa'in, ñun ci ndox lañ bàyyi ko. Daal dëpp, nga xam taxaw fa sax di ko déglu ba góor ga mën a seet moo xam. Góor ga taxaw fa jaax na, waaw, ndox moom war a doon. Kon noonu yi bi yonente bi delloo ci arme ba ñu toog ci ngoon googi, ca ngoonu bis boobu yi mu yeblewaat, ñu gën a gëstu jiwaat, defaat ay gëstu ba xam lan la ñuy xam ci xibaari Quraysh. Mu yebal ñett ñu bokk ci kilifay muhaajiroon yi, muy Ali ibn Abi Talib, Zubayr ibn al-Awwam ak Saad ibn Abi Waqaas. Ñu dem ba àgg ci ndoxum Badar, fekk fa ñaari xale yuy root di rootal waa Makka. Ñu jàpp leen, indi leen ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñu leen indee, dañoo fekk yonente bi di julli. Waaye ña fa toogoon laaj leen ni leen: yéen fu ngeen bàyyi ko? Ñu ne: ñun dañuy rootal waa Quraysh. Ñun waa Quraysh ñoo ñu yónni pour ñu wutal leen ndox. Waaye mbooloo mi jàpp nañ ne xale yi dañuy fen, xaj na xale yi Abu Sufyaan la. Te booba seen xel génnagul ci ni rek jëgg ba Abu Sufyaan yoroon daal, ci la seen xel gën a nekk ci ne xaj na moom la ñuy dàq, waaye arme ba léegi gëmaguñ ko dëgg-dëgg gëm. Ñu jàpp xale bi, xale yi sonal leen lool, dóor leen dóor yu métte métti, ba xale yi bi ñu amatul pexe ñu ne: ñun kon Abu Sufyaan nu yónni. Bi yonte bi sëlmalee ci julli gi, yedd leen ni leen: waaw, yéen bu ñu leen waxee dëgg ngeen dóor leen, ñu fen leen ngeen bàyyi leen. Wallaahi gone Quraysh lañ, li ñu leen jëkkoon a wax mooy dëgg ci ñoom. Daal di woo xale yi moom ci boppam, laaj leen moom yonte bi ni leen: waa Quraysh ana fuñ nekk? Xale yi ne ko: ñi ngi ci ginnaaw beñ bii ngay seen ci catul tund bi. Mu ne ko: ñaata lañ? Yonte bi ni xale yi: ñaata lañ? Xale yi ne ko: ñu bari ñu bari lañu de. Yonte bi ni leen: nu ñu toll? Xale yi ne ko: xamuñ ñu toll. Yonte bi ne: bis bu set ñaata la ñuy rey? Mu ne ko: danañ rey juróom-ñeenti gileem, boole gi ñu rey 10, diggante 10 ak juróom-ñeent. Yonte bi ne kon ñoom ci diggante 900 ak 1000 ci lañ toll. Kon mbooloo mi ci diggante 900 ak 1000 nit ci lañ toll. Daal ni leen: ñan ñoo ca nekk ci kilifay Quraysh? Xale yi ni Utba ak Shayba, ñaari doomi Rabia ña nga ca, Abul Buxturi ibnu Hisham ma nga ca, Hakim ibnu Hizam ma nga ca, Nawfal ibnu Xuwaylid ma nga ca, Xaaris ibnu Amir ma nga ca, Tuayma ibnu Adi ma nga ca, Nadr ibnu Alxaaris ma nga ca, Zamaa ibnu al Aswad ma nga ca, Abu Jahl ibnu Hisham ma nga ca, Umayatu ibnu Xalaf ma nga ca. Biñ tuddee ñooñu, yonent bi ne nag: na ngeen xam ni Màkkaa ngi nii nag, dagg yi ci resam la leen yónnee, maanaam ñam gën a fonk daal la leen yónnee, ñoo agsi nii. Léegi jullit yi daal di laxas jóge foofu ñu nekkoon ba gën a jege Badar, daal di wàcc ci xuru Badar, ci pegg bi gën a jege Madina, pegg bi jëm Madina. Waaye nag dañoo sori ndox mi lool, fa ñu wàcc jegewut am ndox, ci suuf su kekk lañu wàcc. Ba jullit yi biñ xoolee amuñ ndox, xaw a tayel, ba am na ci ñu xaw a découragé tuuti, ndax booba dañuy door a dugg ci islam, Liñ ci war a jànkoonteel ci ak muñ lépp xamaguñu ko. Naka noonu it coono bi jàpp na leen bañ tàmbalee gëmmentu, waaye Yàlla wàccee leen ab taw, taw bu bari boo xam ne dañoo sangu, wut lu mel ni ay mbalka def ci ndox, daal di fab seeni mbuus. Suuf si it tàpp tàppalu ba nga xam ne buñ ciy jaar beñ bi ni mu doon méttee benn métti du ci am. Nga xam ne loolu lépp andil na leen ak cawarte, andil leen dalu xel. Loolu yi la Alquran junju ni is yuxshiikumu nuaasa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum min alsamaai maan li yutahhirakum bihi wa yuzhiba ankum rijsa alsheytaani wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al aqdam, ci suuratul Anfaal. Waaye taw boobu nag Yàlla da cee def kiimaan, ndax noonu mu doone xéewal ci jullit yi, noonu la doone ab sànja ca yéefare, ndax ñoom da leen a andil lu mel ni ngiro. Dafa taw ba mu ëpp, ba mu doon ay ngiro, ba mënatuñoo avancé, ba mënatuñoo jàll. Nga xam ne kon def na ko mu doon xéewal ci ñi, waaye ab nattu la ko def ca côté bee. Yonente bi daal di leen di jiitu, ndax dañoo xëy dox jëm ci ndox mi gën a jege ci Badar. Ñu wàcc ci ndox ma njëkk a jot rek. Bañ fa wàccee ba toog, ku ñuy wax Xubbaab Ibnul Munzir, te ku rafetoon am xel la, daal di wax yonente bi ni ko: waaw, yonente bi Yàlla bi, ndax fii nga wàcc nii day wàccuwaay bu la Yàlla wàccee, nga xam ne sañu nu ko jiitu, sañu ñoo deltu ginnaaw, wala xalaat la rek ak xare ak i pexe? Yonente bi ni ko xalaat képp la ak xare ak i pexe. Xubbaab ni ko kon fii du wàccuwaay, fii baaxut. Ni ko liy pexe mooy nañ jàll ba ndox mu leen gën a jege ñoom yéefar yi, nu dal fa. Bu ñu fa dalee def fa suñuy kaaw, ndox yi ci ginnaaw bi yëpp ñu sakkaat ko. Bu defee bu ñuy xeex ak ñoom, ñun buñ maree dinañ naan, te ñoom buñ maree duñ naan. Yonte bi ne ko xalaat boobu nga xalaat mooy def. Ñu daal di avancé dem ba ci ndox ma gën a jege yéefar yi, ñu samp fa ko def seen kaaw, daal di sakk ndox yi ci des. Lépp xeex la. Ginnaaw bu ñu wàccee foofu ci ndox moomu, Saad ibn Muaaz daal di xalaatal yonente bi ni ko teñ laa defaral fii ab néeg boo xam ne da nga fiy nekk, ñu waajalal la sa war waay ba mu jekk, bu ko defee nga mu toog ci, mu nekk ci sa wet, ñun ñu dem di xare noonu. Bu Yàlla dogalee nu gañe noon yi, loolu mooy li ñu bëggoon. Bu Yàlla dogalee la ca des nag, bu boobaa yow nga gaaw war ci sa gileem gi te dem Madina, ndax ay nit a nga fa ñoo xam ne nga ëppuñ leen ak cofeel ci yow, te buñ xamoon ne da nga xeex duñ des gannaaw, nga mën a daal di dellu Madina, ñooñu aar la, jihaad ànd ak yow ba nga mën a taxawal li nga bëgg taxawal. Xalaat boobu Saad ibn Muaz moo ko jox yonent bi sallam. Yonent bi tagg ko, ñaanal ko aw yiw. Ñu daal di defaral yonent bi ab néeg mu nekk ci kaw aw tund, mu tiim combat bi nga xam ne bu ñuy xeex da leen di tiim.
القريب والمجيب، مصليا على وسيلة الحبيب. سبحانه ربا كريما يهب لمن يشاء ما يشاء ويجذب. من عبد ربه خديم المصطفى، شكر بذا النسم لمن يعطي شفاء.